Khalil, maa ngi jël loolu, dégg nga Khalil.
Eumeu Sène, yàlla na Yàlla may ndam. Eumeu Sène
Ñaar Eumeu Sène jàmm rek moo ko war. Moo tax waa Pikine yëpp a ngi ci ginnaaw.
Eumeu Sène waxuma la daaru de.
Di wax ak moom.
Eumeu Sène waxuma la tali bu bees de.
Loo mën a def, def ko.
Waxuma la ko
Parce que yow rek yaa des. Ñaax la.
Doomu la bu tëjee ñëpp a ngi baax na.
Xale boo xam ne Muy Franc.
Eumeu Sène. Cheikh. Surtout Samba Xeyar, yàlla na Yàlla may ndam. Cheikh. Waaw.
Wala micro boobu.
Kooku.
Na ñëw fii.
Kooku.
Cheikh, maa ngi nii.
Ana nga?
Maa ngi sa ginnaaw.
Merci jeune homme, je suis là. Ça va, ça va? Non, jëlal micro boobu.
Noonu maa la ko wax. Ndaanaan la balaa gën a mën a bëre Eumeu Sène moom mu gis deretam. Moo tax combat bi mu jëm combat bu metti lay doon, combat bu am solo lay doon ci carrière am moom Eumeu Sène. Waaye Pikine gépp a ngi ci ginnaaw. Mu ngi noonu ndeysaan.
Du ragal, du tiit, moom du lo ku fi wàlli si cër la ñuy jox. Doomu Pikine doo ko yab te doo ko xeeb. Boo ko naree jaay alal mu teg la ne. Guddi guddi ñun Pikine la ñuy fanaani. Ragal li ñu
Nee na amul seral moom Eumeu Sène. Om nee na amul seral. Ndeysaan mi ngi noonu. Eumeu Sène a ngi noonu, nee na amul seral ndeysaan.
Dinaa jël yëpp, xoolal xoolal, xaaral ma andi keneen.
Ndeysaan am boy mo danda.
Baye Balla, Baye Balla, maa ngi lay ziar. Borom xolu jamaa nga, yàlla sa jàmm yàgg. Yàgg man dama laa bëgg, wóor na Yàlla.
Waaw, incha Allah. Mais lii yëpp dafa bëri de.
Ah, téye la, da ngay téye Fadel téye.
Ko téye yëpp.
Saa bokkal da lay téye, yow nga téye yéen.
Non, yow mënoo bañ a.
Saa ñëwal nii kon.
Gars yi, may leen ñu tuuti, yéen ñi ci ginnaaw yor micro yi, déglu leen, ñoo ngi ñëw. Communicateur. Ana waa Pikine?
Eh Medoune. Medoune.
Ah.
Eh Medoune.
Waaw.
Eh Diouf. Eh Medoune. Eh Medoune.
Beneen micro bi, gars yi, ngeen may ñu tuuti rek. Wala ñu dégg beneen micro bi.
Ba jëlal bii. Fadel bii suuf.
Jërëjëf.
Ba jox jox ma bii suuf.
Allo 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 allo.
Micro yi nii ah.
C'est bon, voilà.
Ana champion bi?
Ba demal nii.
Waaw, ñëw ñëw.
Même ma ñëw, même ma ñëw.
Wet rek, wet, waaw. Journaliste. Boy bi nañu am micro bu soobee.
Comme day jege si Baye Balla, da ngay génn rek jege si.
Baaxul ah. Mais damay xaar mu départ. Yëkkati ma noonu de, damay xaar mu départ.
Baaxul grand, da ngay génn foofu. Grand, ci ginnaaw Eumeu Sène nga war a nekk.
Ale le président des communicateurs lan nga wax?
Drapeau bi ci ginnaaw Eumeu Sène la war a nekk.
Mu gaaw.
Ñun dañoo am lu ñu baaxoo, ndax drapeau bii nga gis symbole Pikine la. Su Eumeu Sène di bëre, moom lañ koy jox. Bu Boy Niang di bëre, moom lañ koy jox. Bu Ama Baldé di bëre, moom lañ koy jox. Drapeau bi mooy suñu symbole national.
Sané bi bëre.
Bu Doudou Sané di bëre, moom lañ koy jox. Ak ñoom Zambala ak Mame Balla ak ñëpp.
Zambala buy bëre.
Zambala buy bëre, moom lañ koy jox. Kon tey Sabogal buy bëre, moom lañ koy jox. Kon tey suñu demee tey bay joxe drapeau Waa Géejawaay.
Boyka. Eh Boyka.
Ak Boyka mii nga xamante ni tamit ci la bokk.
Moom lañ koy jox.
Buy bëree, moom lañ koy jox. Kon tey drapeau bii ñuy joxe, waa Sénégal yëpp ci Pikine lañ ko copier.
Pawlish bi bëre, moom lañ koy jox.
Bu ñu demee ba nga xamante ni nii tey mbër bu nekk ci Sénégal di jël drapeau di ko joxe, grâce à les jeunes communicateurs de la département de Pikine lañ ko jëlee.
Pawlish bi bëre, moom lañ koy jox.
Pawlish buy bëree, moom lañ koy jox. Kon nag
Ak Alaaji Mbay.
Drapeau bii ñu lay jox, sa rak, sa xarit, sa doomu ndey Boy Niang, moom lañ koy teg ci loxoom, mu jox la ko. Boy Niang, yow yaa jox drapeau bi sa
Mën nga ñëw nii, mën nga ñëw nii. Dafa jàng rek, dina ko seet, dina aju ay loxo koy téere, ay loxo.
Drapeau bi ngeen ma jox bu ma jox ko Eumeu, mu nekk ndam incha Allah dimanche, ndam boo xam ne dañ koy indi Pikine waa yëpp bokk ko ci kàttanu suñu borom incha Allah.
Gaay mi ngi nii ah.
Léegi nag gars yi, ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen déglu. Léegi nag gars yi, bis baa ngi noonu. Bis bi nag daf ci am koo xam ni xale la te rakk la ci Eumeu Sène, muy Mame Balla. Ñoom ñaar ñu bokk benn bis bu ñuy bëri. Balaa ñuy jox Eumeu Sène, dañuy jox Mame Balla mu nuyu waa Pikine, wax naka la waajalee bis bi ak bis boobu fan la ko toll.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Pikine ñëpp. Waa di bëggee képp kuy Pikine noir rek. Man Mame Balla maa lay bëggee, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Di kontaan ci déplacement bi. Waa di leen xamal na rek, maanaam coono gi ngeen daj ba yegg si ba fii, ci kàttanu Yàlla suñu borom du ko neenal.